Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey nag ñoo ngi fii nga xam ne mooy jàkkaarloo ak jumaay Touba ci kër Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Tey nag yem ak àjjuma 25 ci weeru août atum 2023, yem ak 6 fan ci weeru safar atum 1445. Ñu toll ci nag waajal bis bu sell bi nga xam ne Serigne Touba moo wax ne nañ ko santale boromam. Bis boobu nag doon bis boo xam ne noo ngi sentu 4 millions yi nit mbaa 5 millions yu fi war a teew incha Allah ngir màggal gi. Loolu nag su amee, gone dana ci am, jigéen dana ci am, mag dina ci am, waaye itam gëlëm day am, réer dana am, réeroo dana am, ñàkk gis dana am, te it sax circulation mën na koo waral wala embouteillage. Loolu nag mu am kuréel gu am solo goo xam ne daa nekk ci dëkk bi, ñu tudde ko Wallu ak Yeete, muy ñaari baat yu am solo, ndax ku jaaxle ku nekk bëgg ku la wallu, waaye ku am loo umpule it bëgg ku la yee. Ngir nu bañ a guddal nag, dañuy dalal kenn ci ñoom, muy Serigne Mbaye Cissé, Wallu ak Yeete. Sëñ Mbaye, bëggoon nañu xam kuréel gi, liggéey bi muy def ci dëkk bu sell bi, kañ ngeen ko tàmbali, nan ngeen di liggéeyee, ak ku ci bëgg a jokk nan lay mën a fexe ba jot leen, sëñ Mbaye Cissé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu jataay bi yëpp. Jiital nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te dolli ko wér, ba lim yéenee liggéeyal maam ju tedd ci suñu borom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd koog moom. Ngir tontu ci sa laaj bi rek, sëñ Mbaye, kuréel gi mi ngi tudd association Wallu ak Yeete. Kuréel gi nag ñu ngi ko créé woon le 28 décembre 2013, ci lañ ko taxawaloon. Boobu ba nëgëni nag ñu ngi def ay yëngu ak ay liggéey yu am solo ci dëkk bi, waaye di taxaw askan wi comme noonu nga ko waxee rek, Wallu ak Yeete, ci lépp loo xam ne xëy na néew nañ ca doole te yuuxu jëmale seen gimiñ bañ dégg ko, danañ ca taxaw wallu leen ci suñ kemtalaayal kàttan. Lépp lu nit réere tamit, bu ko laajee tañ tane ko ca, danañ ko ca yee. Bàyyiwuñ nag benn bànqaas. Noonu nga déggee tur wi rek. Sababoon na nag ñu di ci dox ci wàllu social, waaye ci wàllu ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe ak dañuy dem ci place publique yi, ñu leen fay xaw a manqué wala ñu leen fay xaw a néewal doole, ngir jàpp ne xëy na comportement bi ak taalibe gi dañoo jàngut wala yu demee noonu, di leen fa traité noo xam ne daal maltraité lañ ko mën a tuddee. Ci barab yu baree bari nag, muy hôpital yi, di xeeti gendarmerie yeeg poste de santé yi, wala lu mel ne Sonatel yeeg yëpp, place publique yi nga xam ne jàngkat tubaab yi dañ fay nekk. Te fekk mbir yi tëddewul noonu. Yàlla dafa dogal ginnaaw ñun dëkk bi ay taalibe lañ, yar bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yar ak njàngale mi ñu sëriñ bi jàngal moo tax xëy na ay xeetu doxalin yu baree bari duñ ko defee, moo tax ñu jàpp ne dañoo jàngur, waaye fekk nañ xam nañ la ñu war sax. Léegi nag loolu bokkoon na ci li tax ñu jóg nag ne nañ xeex loolu, waaye nañ fexe ba kuñ xañati say àq ak say yelleef, ñu fexe ba nga bañ delloo la ko. Biñ ci doxalee nag ba màggal Tuubaa ñëw, ñu ne nañ teg bagage yi ba màggal gi jàll. Ci lañ waxtaanaat dawaan ne màggaluk Tuubaa ku ci feeñ day du bokk ak ki ci feeñut, te ku ci raw raw ba faw. Léegi nan la ñuy def ñun ba feeñ ci màggal gi? Ñu xalaat gis ne nag bokk yi nga xam ne ñu ngi màggal si day réer ak réerle ak seeni bagage yu réer, gisaguñ ku koy taxawu. Ci lañ sàkkoo ndigal ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobu, jaare ko ci sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo jiite comité organisation ak sëñ Ousmane coordinateur. Sàkk woon ñu dénk ñu loolu, buñ ci amee ndigal ñu di ko doxal. Ñu rafetlu ko, jox ñu ci ndigal nag depuis 2014, at mu jot ñu di ko taxawee, di gindi nit ñi nga xam ne dañuy réer, waaye seeni bagage dañuy réer, waaye lépp loo xam ne jaaxle la wala jafe-jafe bu ñuy am ci màggal gi, buñ ko yëgee rek ñu fexe di ko coordonné, fexe bañ tàqale leen ak jafe-jafe googu. Sëñ Bay, 2014 ba léegi nag ñu ngi koy taxawee. Xam nga nag mag mooy réer waaye ak bagage, waaye xale moom dañ koy for. Ci lañ sababe nag nit ñi di for xale yi di ñu ko yot. Moo tax ñuy fori bagage waaye di gindi nit ñi réer, waaye ñu di ñu yot ay xale. At mu jot nag suñu borom dañ ciy defal tawfeex goo xam ne liggéey bi day gën a yokk, gën a yaatu, ndax suñu yéene mooy gindi ku réer moom ki fi dëkk rek moo ko man. Ñun ñi dëkkee dëkk bi, ñun ñoo mën a taxaw pour gindi gan ñi. Gan moom mënta gindi morom ma. Dana jafe lool nag, ndax bisu màggal ak Tuubaa ni mu mel ak ni gan ñi mel, nga ub sa kër fas yéene dimbali nit ñi ngir réer gi ak di làddanti koo xam ne nii dafa bagaasam dafa réer, loolu dafa metti. Waaye nag dañ koo jaayante ñun, jàpp ne ci màggal gi la bokk. Ndax sëñ baykat maa ngi lay wax ne màggal gaa ka neex, koo ko dégg mu koy wax ba màggalee doomam réerut, ña dalal ña nga xam ne ñoom la dalal tamit seen gan ñëwut doomam réer wala gan réer. Képp koo xam ne réer nga wala nga réer la ci màggal gi nit doomu aadama, yow màggal gi moom buy neexee dañ la koy nettali. Moo tax nag kon ñuy bàyyiloo xel ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, Bàyyiwuñ kenn, na ñëpp kenn ku nekk na organisé wu, ñu jàpp ne ñun ñii suñ koñ kenn du fi réer, kenn ku ne jàpp ne man fu ma jaar kenn du fa réer. Bu réer mënta ñàkkit, ku réer daal di feeñ. Ndax kat sëñ Bay, ñun demuñu Màkk, waaye dégg nañ ci ñi fa dem ñu nettali ne foofu moom amul réer, wala boog bu réer amee da ngay daal di feeñ. Nañ organisé woo ba nga xam ne bu réer amee daal di feeñ nag. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimul Xaadim mii moom mooy doonoom. Lépp lu am Màkk gëm nañ ne war na fee am, donte kon tamit am nañ yéene ci ña ko fay amal, waaye boog ñu fexe bokk ci ña nga xam ne ñoo ko fay amal, fexe ba loolee am Màkk am Tuubaa, mooy réer bañati fee am. Ndax kat dajey jullit yi Màkk la fay daje ci doomu aadama, bu fa weesoo Màkka, Tuubaa moo fiy daje. Kon Xaadimu Rasuul mooy dooneen di doone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lan nga yaakaar ne bu ngeen ko defee tey réer yi wàññeeku?
Loola mooy ci liñ nekk nii, mooy fexe yee nit ñi laata ñuy jóg, waaye fàttali leen ci ñiñ ko sañ a fàttali, mooy képp koo xam ne yaa ngi war a màggal si, balaa ngay jóg na nga am adresse bu leer, na nga am numéro téléphone bu leer, say bagage, ndax ñiy dem ci avion yi dem ak ñëw bari na, bagage yi bari na, waaye bagage bu réer bariwut am, mbaa bu réeree dana feeñ. Nañ koy defee yomb na, mooy nañ wut dara bind ko, taf ko ci seen saag yi, taf ko ci seen walis yi, def ci seen numéro téléphone. Kon bu réer amee wala jaawaloo am, feeñ dana mën a am. Beneen bi ci toppit, bu dee doomu aadama, rawatina tout tànk yi, ku ci mën a wax nañ la fexee jàngal seen numéro téléphone. Boo xamee sa numéro téléphone, bu réer amee ñu laaj ko mu xam numéro way juróom wala kenn ci njaboot gi, bu ko waxee buñ ca wootee feeñ dana daal di yomb. Wa ilaa bu mënta wax, nañ bind numéro téléphone xale yi, nañ bind seen numéro téléphone def ko ci seen poos yi, wala ñu bind ko def ko lu mel ne maxtum wala njël wala lu xale bi takk numéro téléphone ne ci, nga xam ne xale bi da koy sigaréo, da koy yor di ko foyee, nga xam ne même bu ko réer dabee, bu ñu wootee ca numéro boobee feeñ day daal di yomb. Bokk na ci li tax ñuy jàpp ne réer mën naa wàññi ko. Suñ demee nag ba réer am, nga xam ne yooyu yëpp fàggu nañ ko waaye terewul réer am na, ñu ngi lay wax ne kuréel goo xam ne taxaw temm ngir fexe ba ku réer ñu gindi la, wala ku am loo réer la ñu fexe wërle la ko ba mu feeñ, am na, muy Wallu ak Yeete. Seen siège social mi ngi fii ci Touba Soura, ci wetu jàkkay sëñ Mbay Ndiaye ci poulailler bi. Waaye am noonu lañ amee nag ay bànqaas yu wuute yuñ def ay section ci biir dëkk bi, yoo xam ne seeni ndaw ñoo fa nekk di gindi nit ñi nga xam ne ñoo réer. Waaye noonu tamit lañ amee ñoo xam ne dañuy nekk ci biir dëkk bi di wër, di yoo xam ne dañuy wër di dox di dem ci mbooloo yi ak dem ci garage yi. Noonu lañ amee ay numéro yoo xam ne yu wuute la, yu bari, yoo xam ne dañ koy tasaare ci mbedd yi, waaye noonu lañ koy tasaare ci internet bi ak ci télé yeeg rajo yi, ak képp koo xam ne yaa ngi pare pour dimbali askan wi rek, ñu ngi fexe ñu jot ci numéro yooyu ngir ku réer wala nga réer le nga mën cee woote. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee, xëy na du lépp ñun ñoo koy man, waaye kenn ku ne da ciy jàpp. Askan wi kenn ku ne, koñ bu ne, waa koñ ba nañ, quartier ba nañ fexe seen quartier kenn bañ faa réer. Ñi ngi wax it ne képp koo xam ne Yàlla dafa dogal nga for xale bu ndaw, ndax xale bu ndaw tànk bi guddut, bul ko jëlee Sura yóbbu ko Saam, wala nga jëlee Saam yóbbu Daaru Marnaan. Xale bu ndaw fa nga ko fore, laajteel foofu, boo ko gisul fexeel ba gis ku dëkk ca koñ ba, mooy chef de quartier ba wala imam ba wala responsable ya nga xam ne ñoo dëkk ca koñ ba, ñu téye foofa xale bi. Du ñàkk balaa yàgg rek ay bokkam danañ ko wër. Waaye fore Daaru Marnaan yóbbu Janatul Mahwa, loolu bokk na ci liy gën a sànq xale yi. Loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër. Sëñ Mbay.
Jërëjëf sëñ Mbaye Sy. Léegi ndax am na ay numéro yoo xam ne tey ku réer mbaa nga réer le ay bagage, boo ci wootee dana leen mën a jot?
Waaw, am na.
Am na nga jox ñu ci ñaar nga xam ne.
Waaw, am na ay numéro yoo xam ne képp koo xam ne réer nga wala nga réer le, boo ci wootee da nga jot. Képp koo xam ne réer nga wala nga am looy laajte, jëlal numéro bi: 77 558 54 10, wala nga def 76 486 16 15. Su la neexee nga jël 77 392 05 50. Numéro yi daal bokk na ci numéro yi nga xam ne képp ko 50 05, képp koo xam ne réer nga wala nga réer le, boo ci wootee di nga mën a jot. Donte kon def nañ ko mu yaatu ba war naa mat 20 numéro, waaye ngir ñuy déglu man koo jàpp, ñetti numéro yi daal képp koo xam ne woote nga ci di nga mën a feeñ, wala bu fekkee da ngay wër dara danañ la ko wërle ba buñ ko gisee danañ fexe ba nga jot ci, sëñ Mbaye.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbaye Cissé. Wallu ak Yeete am nañ léegi Serigne Fallou Seck. Kon ñu fàttali leen rek ne kuréel gii di Wallu ak Yeete, nga xam ne ñi ngi ko créé 28 décembre 2014, muy sàmm àq ak yelleefu nit ñi ci barab yi nga xam ne dañ fay dem, moo xam police la, moo xam hôpital, moo xam fu mu mën a doon, moo xam gendarmerie, ngir taxawu doomu aadama yi. Lu réer wala ku réerle, muy mag wala muy ndaw wala ku fàtte ay bagaasam, yooyu yëpp ñu koy saytu.
Ngir fas yéene jàppale nit ñi. Waaye tam fagaru moo gën faju. Ci fagaru boobu nag, li ñu jàpp ne moom mooy solution bi mooy fexe ba kenn ku nekk rek booy ñëw nga bind sa numéro téléphone, takkal ko sa doom wala nga lem ko def ko ci poosam ngir mu mën koo xam. Koo xam ne nag da ngaa ñëw ba ci dëkk bi nga réer, mën nga jokkoo ak ñun ci Wàllu ak Yeete ci 76 486 16 15 wala 77 550 06 25 wala 77 668 74 72 wala 77 545 47 89. Mën nga jokk tamit ci 77 392 50 02 wala 77 614 74 39 wala 77 410 68 31. Xam naa ngir bañ a guddal, Serigne Fallou Seck, kuréel gii di Wàllu ak Yeete, taxawaayam ci dëkk bi muy gindee ak jàppale nit ñi, lan ngay dénkaat mbokku taalibe yi ci magal gi nu dëgmal?
Jërëjëf sëñ Baye. Axa kay, danañ leen jege, donte kon soriwuñ leen sax, ndax depuis ñu commencé liggéey bi ba nëga ni ñi ngi ko ànd ak ñoom tey dox ci seen ndigal. Bu ñuy waaj danañ ñëw wax leen ne ñi ngi waaj. Su Yàlla dogalee ñu liggéey ba noppet tënk rapport bi yëpp it, danañ dem jébbal leen, wan leen li nga xam ne moom lañ liggéey ci at moomu. Préfet ak sous préfet yëpp it danañ fay dem di faral di waxtaan ak ñoom ci wàllu googu ak di yëglu ak di ko sàkku. Xam naa nag léeg-léeg at yi li tax mu xaw ñoo jafe, day mel ne li ñu waxoon daal, laissez-passer ak ordre de mission yi li koy soxlawoo bari na bari goo xam ne buñ ko joxee ñëpp rek day mel ne dañuy dem a dem a dem a dem ba lañ doon bañ, daanaka day mel ne ñëpp dañuy far nekk ci tali bi. Loolu daal lañ ñu mujjoon wax, waaye ba tey terewut moom ñu ngi koy sàkku, ndax Wallu Yeete li muy soxla ngir liggéeyam bi gën a mucc ayib bari na, sëñ Mbay, ndax ginnaaw ñoom li ñuy def lépp ñoom dañ koy jaayante ci seen ñaq bopp, waaye ci seen dooley bopp. Soxla nañ nag ku leen dimbali ci ay moyens, ndax lu mel ne communication bi nga xam ne tey ñi ngi koy am jaaree ko ci Xasida Online ak rajo Touba Xasida Online ak télévision Touba Monde bi TV, nga xam ne dafa nekk, mën naa ne mooy suñ premier partenaire bi nga xam ne bi ñu tàmbalee liggéey moom lañ ci amagun. Wax dëgg Yàlla mu di ñu ci jàppale lu jëkk màggal gi, durant màggal gi ak après màggal gi yëpp, di ñu defal ay émission, waaye ñuy alerter ak di waaj ak buñ paree bilan bi ñuy def ak yëpp. Loolu it ñi ngi sàkku yeneen kuréel yëglekaay yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, ñu xam ne ci màggal gi la bokk, ñu fexe gën ñoo dimbali ci wàllu googu, ñuy sensibiliser nit ñi laata ñuy ñëw, waaye fexe ba message bi jàll ba nit ñi jot xibaaru Touba kat ku fay dem nii nga war a demee, waaye Touba it ku fa réerle am na barab boo xam ne fa ngay wëre la réer. Muy wàllu communication soxla nañ ko lool. Bu dee ci wàllu jumtukaay nag, ñi ngi sant Yàlla bu baax, waaye di sant Touba ca Kanam. Buñ ko waxee dañuy yóbbaale ñëpp, ndax commission sociale bu Touba ca Kanam mooy ki nga xam ne moom it moo ñu njëkk a jàppale it ci wàllu xaalis. At mu jot diirub 3 at yi, mën naa ne bii ren mooy ñeenteelu at biñ fa demee yëglu fa sunu néew doole, waaye wane fa sunu yéene ak pas-pas ak liggéey bi ñuy def ci dëkk bi, dafa jël loxoom dugal ko ci. At mu jot mu jàppale ñu. Wax dëgg Yàlla am na ay bagages yu bari yoo xam ne buñ masaa war a ñëw ci màggal dañ koy àbbu wala ñu luyee ko, wala kenn ku ne booy ñëw jóge sa kër indi benn basang. Diirub 3 at yi nag jàpp 4 at mu jot, commission sociale ci njiital Sëriñ Murtada moom Sëriñ Abdou Fatah, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, te li mu yéene liggéey maamam suñu borom defal ko ci lu kawe njort, waaye li muy def ci social bi ak Touba ci Kanam gépp it gis nañ ko. Lam ñuy dimbalee at mu jot dina am lu mu néew néew benn jumtukaay wala ñaar boo xam ne dañ ko ciy jënd ba bu déwénee duñ ko soxlawaat, ñu demaat ci leneen. Kon ñi ngi tàllal loxo ñeneen ñi mel ne moom. Murit Ndigal ci njiital Baye Cheikh Bassirou Diop ca Italie, moom tamit mooy ki ci gën a jàppaat ginnaaw Touba ca Kanam, ndax ñoom ñooy ki ñu njëkk a wane, moo ñu mettre en contact ak ay kilifa yu bari tamit, waaye gën a tas liggéey bi, gën koo yaatal. Xasida Online bi ak Touba Monde bi TV ci ndimbalal Baye Cheikh Bassirou Diop ci lañ ko xamee. Xam nga am na liggéey bu rëy boo xam ne Wallu Yeete tamit def na ko fi, muy xeetu corbillard yooyu nga xam ne dañoo seetloo ne Touba amu fi, ñu sàkku ci ndigal yëkkati ko, mu xaw a diis, waaye biñ taseeg Baye Cheikh Bassirou Diop ànd ko moom ñu yëkkatiwaat ko 2020 bi, ci la ñu suñu borom defale tawfeex ba réalisé nañ ci, am nañ ci ñaar. Touba ca Kanam it gis nga joxaat nañu beneen corbillard boo xam ne ñoo ko yoral suñu bopp te tegaluñ ci kenn aw sas. Ku ko soxla rek da ngay woote ñëw jëfandikoo ko, boo amee baax na, boo amut tamit rek defal ñu ñaan, ndax bëgguñu teg ci nit loo xam ne attanu ko, waaye ku man def, ku mënul tamit ñi man yóbbaale la. Xam nga loolu it ba tey nekk na lu am solo, ñuy soññi tamit nit ñi, kenn ku nekk loo mën a jàppalee Wallu Yeete ci ay moyens, ndax moyens yi ñuy soxla bu dee jamonoy màggal, baas lay doon, ay sees, ay matelas ak loo xam ne dañ koy xéewloo. Ndax
Fan ngeen di nekk ci Touba? Ndax am na ñuy seetaan ci biir réew mi, bitim réew. Tey yéen ban boor ngeen nekkee boo xam ne ku leen doon seeti fa la leen di fekk?
Waaw, fi nga xam ne mooy quartier général, muy base bu mag bi, mi ngi nekk fii ci pencum jumaa ji, ci penku bi, ci ron xay gi, ci wetu barabu Soxna May. Foofu la base bu mag bi nekk. Waaye beneen base bi nga xam ne tamit mën nañ ne mooy bi ci gën a toppaat, mooy bi gën a mag, ma ngay nekk Umul Xuraa, ca wetu marché ba, diggante marché bi ak garage taxi ya. Waaye niki noonu tamit noonu lañ amee ku ñu nekkal Gédé. Sëñ Fallou Seck mi moo ñu nekkal Gédé ak li ko wër yëpp. Bu fekkee que corniche su Belel tamit am na ku ñu fa nekkal, muy sëriñ Moustapha Diop, moom tamit moo ñu nekkal corniche su Belel. Fee ca barabu sëriñ Afe Bousso ba, Alaaji Demba Cissé ma nga fa ca pencum ba sëñ Afe Bousso ba foofa, lu lépp lu fa réer ak lu ko wër foofa it am nañ fa ay représentant yu ñu fa nekkal. Xayra 2 tamit am na ñu ñu fa nekkal, sëriñ Mbaye Guèye ak mbooleem kuréelu alerte gi nekk Xayra 2, ñoom tamit ñoo ñu fa représenté. Dañ fay def base boo xam ne kuréer ci Xayra 2 ak la ko wër tamit, boo fa demee wala nga jokkoo ak ñoom, ñoom it ña nga ñu fa nekkal. Waaye tamit fële nga xam ne mooy Mbusoobe, Mbusoobe tamit am na ñu ñu fa nekkal. Ak fi nga xam ne mooy seesu Walloog Yeete ci sura ci poulailler bi surtout, foofa tamit am na ñu ñu fa nekkal. Waaye comme ni ma la ko waxee rek, xam nga xale, ndax du xale yi rek ñooy réer, ndax am na it ay mag yoo xam ne dañuy ñëw réer. Rawatina ren jii nga xamee ne nag ñi fi dëkk sax léeg-léeg réer dañ koy def ngir corniche bi nii mu liggéey bu rëy bu sell bi nga xam ne sunu mbokki Baye Fall yi def nañ ko ci ndigalal Sëriñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal xalifa Baye Fall yi, ndax sell gu mu sell, leeral gi ñu leeral corniche bi ba ñugu ñugu yeeg mbaar yeeg yenn casque yeeg yenn yu bari yi newoon ci dëkk bi lëndëmal ko, ñu dindi ko ba mu leer. Leeraay boobu ñi ko miinut wala même ñi nga xam ne nii dëkk nañ fi sax, léeg-léeg da ngay war a dem ci fenn romb ko ndax leeraay boobu, ndax miinoo ko, rawatina kon gan ñi. Kon gis nañ ne réer gi dana yokk, ndax gis nañ ne même gan ñi at mu jot daaw booy xool yaakaar naa lu ëpp fanweeri nit ak nangam ci ay mag yoo xam ne dañoo réer, ñii ñàkk xamante fa ñuy dem, ñii ndaw ku ndaa yi àbb nañ seen téléphone te fa la seen lépp newoon, te ñëw nañ ba pare, maanaam 24 heures yi leen fi dese, buñ Yàlla dajaleeg ñun ñoo leen di jël téye leen, fexe nag ba lañ waroon a fekk fañ waroon a dal ci teraanga ak lépp luy xeeti bernde, Walloog Yeete day fexe fas yéene buñ fa mënta àggat ñu def suñ kemtalaayal kàttan. Kon léegi loolu yëpp dañuy cay soxla ku ñu ci dimbali, soxla ku ñu ci jàppale. Nga xam ne daal liggéey bi daal du xale yi rek, waaye du bagage yi rek, waaye ni ki mag ñi ak it ñi nga xam ne it sëriñ bi bu wootee ñëppay wuy si sëñ Mbay. Ñi nga xam ne Yàlla dafa def seen xel mel ne dafa am lu ci wàññiku tamit, seetlu nañ daaw ne liñ màggal si dafa bari, waaye li ñu réer dafa bari, ndax da ciy bari ñoo xam ne day am xeeti garab yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne mooy tax li leen di faral di yëngal du leen yëngal. Waaye lu ci bari day mel ne bu ñuy màggal si dañ koy fàtte wala day jeex wala day réer. Léegi bu ko defee bu ñëwee loolu da leen di arrivé ci màggal gi, dañuy réer. Ñooñu it dañ ciy jànkonteeg ñoo xam ne lu bari luñ ciy for daal, ñoo xam ne dañuy ñëw ci suñuy loxo. Kon daal ngir tontu ci laaj bi, soxla nañ ko ñu jàppale ci matériel, moo xam baas la, lépp loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la, luy jëm ci gémmiñ tamit danañ ko soxla, ndax teraanga ji nga xam ne war nañ ko teral gani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi, loolu yëpp it Walloog Yeete moo ko gàddu. Te suñ sañoon képp koo xam ne ñëw nga te mënoo àgg fa nga doon dal tamit, boo dalee ci Walloog Yeete it da nga sa xol dana sedd, wala boog la ëpp ci lañ yaakaaroon ne la nga doon am foofa danañ fexe, am nañ yéene daal nga am ko. Kon loolu danañ ko soxla, waaye danañ soxla it nag ay sees, ay matelas ak lépp lu nit di jëfandikoo daal. Sëñ Mbay, mën naa la wax ne daal danañ ko soxlawoo ci jamono jooju. Waaw, crédit téléphone tamit ak ay téléphone, parce que loolu tamit dañ koy soxla. Léegi sax Yàlla def na tawfeex, xeeti ligne yi dugg ak xeeti connexion yooyu yombal na ko. Daan na fi gën a metti, ndax am na année boo xam ne defe naa su ma juumul 2015, daanaka ne li ñu def ci crédit képp demoon na ci 400 000, ndax booba xeeti ligne yooyu amul woon. Dañ daan jënd crédit njox ñooy wooteel nit ñi. Dañuy def fuñ ñu am base fu ne, dañuy wut ay téléphone def fi, wut crédit def ci, wut ay chargeur teg fi. Ku sa téléphone fay, boo ñëwee nga chargé gratuitement. Ku ñëw amoo téléphone wala nga bëgg a woote it, am nañ téléphone yu am crédit ñu di la wooteel gratuitement. Léegi tamit loolu it ba tey lu ñuy soxla, lépp lu nit di soxla daal ci gàttal, soxla nañ ku ñu ci dimbali. Ko képp koo xam ne nag am nga jumtukaay bi muy matériel bi, soxla nañ ko. Waaye képp koo xam ne it loolu yëpp jàppatu te nga am koppar it, koppar yi moom soxla nañ ko, ndax bu ñu amee koppar, lépp lu ñu soxla rek dinañ ko ca mën a fàggu, sëñ Baye.
Jërëjëf Serigne Mbaye Cissé. Ba léegi rek dañuy dellusiwaat ak mbokk yi ci koo xam ne da nga réerle. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mën ngeen a woote ci 77 601, 77 268 74 72, wala ngeen woote ci 77 545 47 89, wala ngeen woote ci 78 215 69 47. Mën ngeen woote ci 76 288 81 43 wala 76 487 74 44. Mën ngeen woote ci 78 300 47 76 wala 76 392 01 80, wala ngeen woote ci 77 654 77 51. Sëñ Fallou Seck, loo bëggoon dolliwaat ci kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Mbaye Cissé yëkkati jëmee ko ci liggéey bu rëy bi ngeen liggéey muy Wallu ak Yeete?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Sëñ Mbaye Cissé, kàddu yi am na solo. Li ma ciy dolliwaat rek mooy nit ki lim ko junjee léegi rek. Xam nga màggal gu ren gi dana wuteeg màggal yi jàll, ndax coppite daa am ci corniche bi nga xamante ne sëñ bi joxe woon na ci ndigal ñu xaaliwaat ko. Kon dina am jafe-jafe yu mu jur ci wàllu gan ñi nga xamante ne bàyyiwuñu ko woon mu mel noonu. Bu ñu dikkee dañ koy fekkee, dina bëri ñi nga xam ne si ne ndeysaan repère yi ñu daan am mën nañ koo ñàkk. Loolu nag dama ci waxaale, dama ci lancé waale appel bépp gan boo xam te ne yaa ngi ñëw pour màggal si, na nga fexe ba fa ngay dal nga laajte leerlu bu baax a baax bañ wax la fi ngay wàcc ak fi ngay jaar yëpp ba agsi si dal bi. Te boo xisee ba agsi si dal bi it, bu Yàlla defee nga ñëw dallu ba noppaliku ba am yéene génn, moo xam di def say ziar, saa booy génn it nga fexe am repère yu wóor yu wér yoo xam te ne tey jii soo demee ba wàññeeku it, boo dellu si da ngay jaar fa nga jaaroon, ndax dina yombal nit ki mu bañ a réer. Ndax foo demee foo xam te ne da gan nga fa te dal fa, booy génn da ngay wut ay repère. Bu jaree sax fooy romb nga wut fa mandarga boo xam te ne yow yaa ko fay defal sa bopp. Bu ko defee booy wàññeeku mu mën a yomb. Ndax it ren damay am tiit bu xam te ne dina bari gan ñu gëlëm wala ñu réer, te dafa nekk lu méttee métti loo xam te ne ku mu dalul mën a koo xam. Waxuma la réer, waaye ngëlëmte rek bu la dalee, coono yu méttee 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 ak jafe-jafe yu méttee méttee la. Donc ñu ngi ñaan Yàlla àggale ñu seeg jàmm, te gan yi ñëw ñu màggal si jàmm, ba ñun suñu liggéey sax mooy wàllu si nit ñi si ay réer ak ay bagage réer, waaye Yàlla nañ am zéro perdu. Waaw, Yàlla nañ màggal ba màggal gi jàll ñu am zéro perdu, loolu laay ñaan. Waaw, donte ne nag màggal ak loolu moom ñoo ànd, waaye suñu borom mën na ko bara màggal gi mën na ko. Waaw, képp kuy ñëw daal na nga la naan soyez prudent et vigilant. Nit ki daal buy ñëw fa muy ñëw na xam ay mandarga yu wóor yu wér yoo xamante ne tey jii bu demoon ba génn it dana xam ne fii la jóge woon. Loolu dana yombal nit ki mu bañ a réer.
Jërëjëf sëñ Fallou Seck, soyez vigilant et prudent, nañu bàyyi xel te farlu ci njaboot gi. Xam naa dafa mel lii mooy suñu premier numéro, mais incha Allah rabi fës nañ yéene ànd ak yéen ci sunu journalu màggal, incha Allah bis bu set waxtu wi ginnaaw bu ñu noppee ci jotaay bi nga xam ne dañ koy amal ci exposition bi, fës nañ yéene ànd ak waa Wallu ak Yeete, ñu xam situation fu mu toll. Numéro itam joxe nañ ko, ñu xam liggéey fi mu toll. Lan ngay tàggatoo, Serigne Mbaye Cissé, ci première jotaay bi nga xam ne mooy première numéro, yamoo ko ajuma 25 ci weeru août 2023, muy màggalu 2023?
Jërëjëf sëñ Mbaye. Première jataay, premier partenaire muy Touba Monde bi TV. Kon li ñuy tàggatoo mooy waxaat ak population Touba, di leen dénk ne képp koo xam ne for nga xale, bu ko téye ci kër gi. Loolu it jafe-jafe la, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy for xale ba noppi téye ko ci kër gi, sang sensé, joxal ko yére, daal di fas yéene jaamu Yàlla ci xale bi, fas yéene eggale sa yéene ci xale bi ngir mu bañ dara bañ koo metti. Dëgg la naam, baax na, waaye yaa ngay sonal ay waajuram ci côté, di sonal ay dëkkandoom, di sonal ay bokkam, di sonal ña nga xam ne fa la dal. Képp ku foratib xale, même boo ko dee téye, na nga ko yóbbu police wala gendarmerie, wala nga indi ko ci waa Wallu ak Yeete, wala nga yóbbu ko ci AEMO, wala nga yóbbu ko ci mbaarum Sëriñ Fallu fi ñuy téye ay xale, nga yóbbu leen fa. Foo ko yóbbu baax na. Bu dee gendarmerie wala police moom, heure boo demee déclaré ko fa, foofa ñoom ñi ngi ak suñuy contact. Bu fekkente ne ñëw nga fa fekk ay bokkam ñëw fa rek, xale bi day daal di feeñ. Soo ko indee ci Wallu ak Yeete day daal di feeñ. Soo ko yóbboo AEMO wala mbaaru Sëñ Fallu wala ñi nga xam ne ñi ngi téye xale ñu mën a doon rek, danañ feeñ. Waaye forub xale, sang bam set nga bàyyi ci gone yi, di jox muy lekk, muy naan, di foyi, nga yaakaar ne wax dëgg Yàlla loolu baax na naam, waaye fitna lay doon. Te loolu dafa bari lool lu muy dal ci dëkk bi. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy for xale rek bàyyi fi, ne màggal gi dañoo amul jot. Su ko defee nag loolu kon ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Bay, kon di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi doon teewlu rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun ci Touba Monde bi TV ak Xasida online. Ñu amoon nag sunu jotaay bu am solo, am ci mbégte, muy Serigne Mbaye Cissé Wallu ak Yeete, Serigne Fallou Seck nekkoon ci kàddu gi, muy Mbaytan Touba Gambie. Jox nañ leen dig daje ëllëg incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.